Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julli di, mbokk taalibe yi, yéen ñi bëgg barkeelu si liggéeyub taxawub jumaawu Touba, jëm si entretien wala maintenance, wàccaayu màggal Touba, dundal weeru koor, dundal gàmmu, saytu armeelu bàqiya yi, taxawu personnel bi si wàllub social ak yeneen. Waa Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ngir indi ak jàppandal si liggéey bii, si ndigalu Sëriñ Afiya Buso imam mi jiite daayira bii, ñooy yëgal mbokk taalibe yi nekk si diaspora bi, rawatina waa Europe, ne nag mën nanoo wéy di yónnee seeni barkeelu si transfert bancaire si compte Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ci CaixaBank, numéro ES 17 21 00 15 11 87 02 00 500 647, Biki Swift CaixaBank BBXXX. Mbokk yi, ku si nekk si Sénégal mbaa ci Afrique, compte Orange Money yi mooy compte yi nekk si moomeelu daayira bi di 77 696 86 17. Képp ku soxla yeneen i leeral, jokkoo ak daayira bii si numéro yi ñuy bëgg joxe: Mosquée Touba 77 434 33 15 wala si 76 697 60 41. Bu dee Europe, jokkoo leen ak Serigne Assane Diop si +34 632 581 998, Serigne Fallou Dia +34 631 216 262. Jumaay Touba ji nag, Serigne bi nee na Yàlla sunu borom may na ma ab tabax bu ne seng bu fiy des ba aljana. Waxoon na it ne ku feeñ si liggéey bi di nga feeñ ba faw. Yàlla nun Yàlla dimbale ñu mën di si jëf ba faw te yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Jërë ngeen jëf.
إدمان خير وإسعادا وإسكانا.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant Borom bi subhaanahu wa taala. Seere naa amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, te ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal nag ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci li xew ci réew mi, mooy naka la ñuy tànne ab maire, wala naka la ñuy tànne ab député, wala naka la ñuy tànne président réew mi, naka la ñuy tànne, naka la ñuy tànne ila axirihi. Bokk yi, xam ngeen ne jullit bu ci nekk am kartam, seet ka ka neex mu wateel ko, kooku masuuliya ca la muy def, responsabilité am la boo xam ne yollante kon mu yëg li muy def, wala mu xam ko, wala mu ñàkk koo xam. Waaye kan koy sànnil kum mën a doon, kooku amaana la, kun wóolu fas yéene koo dénk la, yollante kon mu xam lan koy dénk ak wóolu gi ko nit ñi wóolu nar ko ko jox. Moo waral ki nga xam ne dafay jël kartam di wota ji, kooku day seede ji. Nit nag buy seede war naa seede lum xam te gëm. Moo waral sunu waxtaan tey mi ngi aju ci wata yi ñu jublu si ca sunu réew mii di Sénégal. Dëkk bu ci nekk fas yéenee tànn ka nga xam ne moo jiite sa maire. Moo waral lislaam bi mu dikkee dafa xiir ci yëguwaayu doomu aadama ci responsabilité bi nga xam ne moom la ko diine jox ci jullit bu ci nekk, war a xam lan mooy responsabilité am ci lépp loo xam na xew na ci àdduna bi wala ci am réewam. Lu mel ne que lii ñuy jublu si muy tànn sa meerub dëkk, yow moo koy tànn masuuliya nga, waaye ka ngay falit amaana la ca la nga koy fal. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala wax ne su ëllëgee kenn ku ci nekk la nga xam ne responsabilité nga ca Ci yow yëpp jëw jëmm jooyee, danañ la taxaw lool laaj la li nga responsabilité woon, noo ko responsabilité. Waqifuhum fa innahum mas'ulun aw innahum mas'uluna boobu. Yàlla nee na danañ leen taxawloo, laaj leen responsabilité boobu ngeen jëloon, naka ngeen ko jële woon. Moo tax suñu Boroom wax wax jooju mu wax, kenn ku nekk ci ñun war cee bàyyi xel, kenn ku nekk ci ñun war cee bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ku ci nekk dees na ko laaj, nit ku ci nekk ab sàmm la, ca ëllëg kenn ku ci nekk danañ ko laaj la nga doon sàmm. Axafisa am daya, ndax yow li doon sàmm sàmmloo, wattu nga ko ni nga ko war a wattoo, wala sànq nga ko ni nga xam ne lislaam bëggewu ko noonu? Kon nag jar naa bàyyi xel ci wote yi ñëw. Bokk yi, fan yi ñu jublu si ci lan war a tànn kenn ku ci nekk, muy dëkk bu ci nekk, ka war a jiite sa maire wala sa gox wala lu mu mën a doon. Maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk. Kenn ku ci nekk ci ñun nan farlu ca tànn ka gën ci sunu dëkk. Donte ñun xamuñu ko, waaye mën nañoo xam ne ci programme yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, kii kat buñ ko falee moo tane. Wala bu fekkee ne tamit programme boobu mënuñu ko coo xam, ñu tàllal suñu loxo ñaan Yàlla na ko Yàlla nañu tànnalal ci gën ci sunu maire. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel. Kon li gën mooy bu ñuy tànn, nan tànn ki gën ci sunu dëkk. Kenn ku ci nekk dëkk ba nga dëkk, ka ngay tànn na nga ñaan Yàlla mu gën ca dëkk ba. Loolu rek moo ci am solo. Waaye tànnin wi ci bokk yi, buñ ko tànn ci ak parparloo, diwoo ma neex, ñoo bokk nangam, moo ma gën a jege, moo gën a gëm sëñ bi, ñoo bokk tariqa wala nangam ak nangam. Bu loola taxee nga wateel diw, da nga ko wateel ci ak parparloo. Kon sooy watee, da nga koy wateel ci lu dul ak parparloo, xam ne kii li muy laaj am na capacité bi man koo yor, nga wate ko ngir loolu. Waaye waru ko wate ci jukko yooyu mu wax bu mu ci mën a doon. Yow mi tànn nag, bokk yi, da ngay seere si ca jullit bi mu tamit la ci li muy seere. Yow mi jël sa carte dem ca fa ñuy watee, nga dugg jël ay xob def ci benn enveloppe, dem dugal ca kees ga, ka nga wateel da ngaa seede ne kii kat mat naa yor réew mi, aw mën naa yor mbak dëkk bi, wala mën naa yor gox bi. Seedal, fexeel nag ba la ngay seede yow bu ko seede ci parparlo wala ci yaama neex. Su borom nee na bu leen nëbb ak seede. Képp koo xam ne nëbb nga ak seede, aji bàkkaaru nga ci ab xol. Nëbb ak seede mooy am nga carte mën a wota ji, ca xam nga ne kii moo gën ci dëkk bi, nga toog bañ ko wota ji, kon nëbb nga seede. La la war kon mooy li ndaw ñi wax daasal fanaanal ba mu ñëw, bu bis baa nga dem xool ki nga xam ne yow jàpp nga ne moo gën sa dëkk, nga watee te bañ koo nag watee ci ak parparloo. Waaye nag su fekkee ne yow mii wate, li ngay wate da nga koy wate ci parparloo wala nga di ko seere ci ay neen wala caaxaan, soo léegi bàkkaar nga ci jub képp moom nga ci am. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Te xam ngeen ne sahaada zuur minal kabaay, seede ay caaxaan ak i neen daa bokk ci bàkkaar yi. Bokk yi, réew moo gis mu mën a doon, mujtama ba ne ca biir réew ma di dund, muy population yi, kenn ku ci nekk mbirum réew ma ngi sab dox. Du président bi dong de, du maire bi dong, du député bi dong, du nangam du nangam. Képp kuy dund ca réew ma, réew maa ngi sa dox. Yonente kon nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Kon su boobaa ñun population bépp dañuy mujj doon ay amaana yoo xam ne réew mi nga xam ne ñoo ko bokk, Ñu mën koo saytu saytun woo xam ne lenn lu ko bëgg a yàq ñun ñëpp ñu taxaw. Mbàkke Bawol gi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ku dëkk Mbàkke ci nga bokk. Kon lu bëgg a yàq Mbàkke Bawol war ñoo mën a taxaw ñun waa Mbàkke. Noonu la demee nag. Réew mi tamit ci lañ bokk. Lépp lu bëgg a yàq réew mi kon war nañoo taxaw dénoncer loolu. Moo waral fan yii ngeen gis nii ensemble bii ci góor jigéen yii ànd sàmm jukko yi, kilifa yi mag yépp signé joxe seeni accord, ñu dem ñu récité ko. Bu dee ay jullit ak seeni jullit wérut, bu dee ay jullit seeni jullit wérut, ay jullikat la waaye seeni jullit wérut. Ca ñu ca ëpp bu noddoon bu gisee jàkka jullit ji ca ñu woone ay jullit la ba nopp nag ñu bëgg a indi crime bu mag boo xam ne ci biir Sénégal muy daganal góor jigéen. Mi ngi mel ne cër bu cancer ci doomu aadama bokk yi ci peuple. Gis nga ab cër bu cancer li fekk opéré woon ko dindi ko borom du am jàmm. Noonu la nag ngóor jigéen mel ci population bi nekk. Cancer la ci biir réew mi, faaw des ko fee war a jële. Koo mën a doon nag laa wax, ak kum mën a doon, ak tariqa boo mën a bokk, ak kum mën a yaakaar, nga leen nga jàppale góor jigéen ñi daanaka yéen a yem. Nga leen jàppale daanaka yéen a yem. Yàllaa ko tere ci 23 aaya wala lu ëpp. Yonent bi saa salama dikk ne ku ngeen fekk muy jëf loolu na ngeen rey ñaar ña koy jëf ak koy jëf. Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, kenn ku nekk bi nga dikkee da nga ay façon àtte. Ñii nañ jëlum taax ba ma ci seen kaw, ñii leen gas pax suul leen, ñii leen leen taal. Waa loolu am fi, yow ngay di ab jullit, alali àdduna jar la ngay bañ a d'accord ci loo xam ne lislaam moo ko tere. Te ñoom ñëpp ci ensemble bi ne fa milliards yi leen di xëpp donc moo ko waral. Ku jàpp ne nag doo dee ba ko fi nag yaag caan loolu neex defal. Li tàmbali ci président bi laa wax de ba ci ki ci suuf, ku jàpp ne doo faatu lu la neex defal. Góor jigéen crime la, waruñu ko nangu ñu di ko daganal ci suñ réew mii. Xeex bi nag mi ngi soog di tàmbali, na ko jullit yépp xam. Xeex bi mi ngi soog di tàmbali te insha allahu rabbi des na ko xeex, des na ko xeex. Kon nag kuy wote, woteelal koo xam ne soo ko wotelee mu sàmmal la say jikkoog sa diine. Ñun ñëpp ci am responsabilité, ñun ñëpp ci am responsabilité, jullit yëpp ci am responsabilité. Kon kenn ku ci nekk sa carte yaa ko moom, mais fa xoolal kan koy jox, ndax yow mën na laa sàmmal sa diine wala mën laa sàmmal sa diine, nga soo koy jox sa carte. Bokk yi, yow mi wote tamit seede nga ci li ngay wote, ki ngay woteel wax nga ne moo gën a baax. Yonent bi saa saam nee na képp ku fal ab jullit ci am kaneen ku koo xam ne ki ngay fal am na ku gën a compétence man koo dàq ko li nga ko nar a fale, nee na war nga Yàlla, war yonent bi, war jullit yi. War nga Yàlla, war yonent bi, war jullit yi. Xadis boobu wax na ne xadis la, ñii ne waxi Ibnu Amar Ibnu maanaam Abdullah Ibnu Amar Ibnu Xataab la, doomi Amar Ibnu Xataab la. Seydina Omar nam indiwaat beneen riwaaya bu bokkut ak boobu. Seydina Omar wax ne képp koo xam ne fal nga benn jullit ngir cofeel wala mbokk wala lu mel ne tariqa wala yu mel noonu tax nga jox ko la nga ko fal ca moom keneen ku ko dàq mi ngi fi ku dul moom, war nga Yàlla, war nga yonent bi, war nga jullit yépp. Kon mbokk yi nañ bàyyi xel dañuy leen war a seede te xam ne lu am solo la. Mu am nag nu luy natte ki ni tànn, maayirul ixtiyaar wifqan lil manhaj alshar'i. Nattuwaay bi ñuy natt ki ni tànn bi ci jiitu mooy xam-xam. Ki ni teg sunu maire yi bii ne doon ko am xam-xam, ku xam nu ni yorab maire te mën koo jiite. Buñ ko teg ci aw sant, buñ ko teg ci ab tariqa, buñ ko teg ci ak bopp, nan ko teg ci xam-xam ki ñu koy jox muy benn. Ñaareel ba mooy na am qudratul jismiya, quwatul jismiya, kattanu yaram ba mën a dugg ci gox goxaan yi, quartier bu nekk mu mën faa dem, la quartier ba soxla ca manqué ko mu mën leen ko wutal. Ña soxla ndox, ña soxla courant, ña soxla hôpital, ña soxla nangam ak nangam, mu jàppale leen ci loolu am. War na am kattan boobu. Ñetteel ba mooy war na am kattanu poos bali askan yi moom mu bañ koo jël di ko aakimoo. Gox goxaan boo dem, quartier boo dem, suuf sa maire ya fa nekk dagg nañ ko séddoo ko mook seen ñoom seen waa parti. Ña fa nekk te amuñu kër yu dëkke, guddeeg bëccëg ña ngay jaabante mënuñoo fexe ba ak kër, ñu dagg ay hectare def ci seen i tur wala seen tur waa parti, Wala seen turi doom wala seen turi mbokk. Pourquoi? Ca askan yi moom ko. Moo waral ki ñuy fal war naa mën a am kattanu poos ba du soxlaal li askan yi moom ba di ko aakimoo. Maire yu bari seen gox ba fa demee lan askanu moom jël nañ ko aakimoo. Ñu Yàlla dimbali mënuñu seen bopp moom ci ay mbedd rek lañuy fanaan. Amuñu kër yu mu dëkk ca suuf sànq na gar gare dagguñu ko sax jox leen. Dañuy seet ñi am doole ñu di leen ko jaay. Ku am juróom benn kër, ñeenti kër, 10 kër, nga may ko hectare bu mag. Pourquoi? Ca ñi koy eyoo ne fi. Kon na am kattanu poos. Kon ki ñuy wateel nan ko xam mooy kan. Bu njëkk-jekk rek jox ko ci ak parparloo. Beneen bi ci des mooy war naa xam soxla yi nit ñi, moom mi ni jox sunu maire ba di ci dox ca lu mu diggee mu di ko def. Lépp ci gars yi nag programme lañ yor bu campagne bi ñu nekk nii, kenn ku nekk yaa ngay wax su ma gañee danaa defar nangam, danaa leen waxal nangam, danaa leen na xam ne ña ko fi waxoon daaw ba ren lan waxoon defuñu ko, dafa jeex. Kon nag yeewu leen te xippi seen yi xel ca dër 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 yii bu mu leen kii junni yeeg 2000 yeeg 3000 yeeg enveloppe yeeg malet yi leen di jox bu mu tax ngeen jaay seen ngor de ak seen diine. Ab jullit day fonk diineem, fonk dignitéem, fonk li mu doon. Alal bu mu tax mu yóbbu fitam ba tax mu def lu mu neexul Yàlla. Te gaa yi bari nag melet yeeg jëng nga enveloppe yeeg mel noonu mooy tax ñu jaay seen ngor, jaay seen diine, di wax yoo xam ne dara jaaduwu ci, wala ñu def loo xam ne dara jaaduwu ci. Loolu ku yër réseaux sociaux yi jamono ji ñu toll da nga yéemu ci suñu borom subhanahu wa taala. Bokk yi, ak pal dafa am nu mu koy pale. Nan delluwaat ci Yuusuf. Koroog ban ko joxee mu doon président jiite pale bi, mu xamal buur bi at yi war a ñëw ca bekkoor war a am, dégg nga, ca mu war a bay loo xam ne ci dugub aw ñam akuk alal ngir bu bekkoor ba dikkee ñu war koo jëfandikoo. Ij'alni ala xazaa'inil ard. Ban ko defee mu xam lam ca def ngir jaami Yàlla yi moo taxoon mu di ko defaa jëm intérêt boppam taxul. Waaye lan la mujje? Inni xafiisun alim. Li ma laaj ngir ma mën koo def na mu ware, ku ko xam laa, ku koy sàmm laa. Kon nag ñiy laaj nan xool ñi xam li ñuy laaj te mañ koo sàmm. Moo tax Ibnu Taymiya nee na woon wilaaya ñaari képp la am, ak pal ñaari képp la am, ñaari ponk mooy alquwa wal amaana. Xuwa gi mooy fexe ba mën a indi li askan wi soxla. Amaana gi mooy liñ la dénk nga bas nga wóolu ko. Fi nii mu jëntale mooy la Seydina Abubakar waxoon biñ ko joxee xilaafa gi te ginnaaw Yonent bi saa sallam moo ko tànnoon, jullit yi ñëw ànd ak moom, dana leen: innama wallaytu bi xawlikum, maa ngi jiitoo ci seeni wax ak wa ra'yikum ak seeni xalaat ak boole gi ngeen boole seen baat jox ma ko. Na bu loolu dañee rek lépp daal di daal dañ. Ñun nag ku fi nekk ñoo la fal, ñoo la jox suñuy xalaat, ñoo la watee suñuy carte. Kon ku seet ba neexatoo ñu wala li diine lislaam ne santaane nekk ko ca nu la ca dox, nan la fa kub dem wuti leneen, dem wuti seetal keneen. Sénégal moom nag lu jag ñiy wate, ñi nga xam ne nag ñoo lañuy watal, maa ngi lañuy dénk yéen ñi wata ji, li day jàll, bu mu tax ngeen xuloog seen i bopp, bu mu tax ngeen mar ak seen i bopp. Ku àndut ak yéen baax na, ku ànd ak yéen baax na. Diw àndalu ma tax nga mere ko ca, diw àndalu ma tax nga bàyyi ko ca, sa bopp dong nga koy def. Fii moom àdduna la, ñépp am yi bëgg-bëgg, kenn ku ne am nga koo bëgg, am nga koo àndal. Ñooñee nag nañ doxe seen conscience, seen xel ci li ñuy def, ndax lii lay jàll. Te bu ëllëgee ñooy bokk penc mi, ñooy bokkaat réew mi, ñooy bokkaat nekk. Kon kenn ku ci nekk bëggal ka nga bëgg, wateel ka nga wate, waaye nag bu mu tax nga saaga nit, bu mu tax nga xas nit, bu mu tax nga xuloo nit, bu mu tax nga bañ nit, ci luy jàll rek la. Leneen li ci des mooy ñi nga xam ne ñooy def karawaan yi laay dénk bi ma leen dénk ci penc yi nga xam ne ñooy penc kër sëriñ si. Oto boobu ñuy yeb muy kundung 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 kundung, bu ñuy ñëw ci penc mii de moom maa ngi leen di ñaan bu ñu jubee penc mi nan fay kundung kundung yi te tegal ñu yaasal jalaali yaa mutaali ba jàll penc mi soog di teg la mën a teg. Terewul nag kenn ñëw fi ndax barabu sàkkukaay ñaan la, waaye ku fi ñëw war maa la ñu penc mi.
Boo jubee penc mi, fayal kundung kundung yi. Soo mënee teg yaasal jalaali yaa mu taali xayrun, soo ko mënul fayal, sàkkul li ngay sàkku, sëriñ bi ñaanal la, nga dellu tegaat say kundung kundung. Ki gën ci Mbàkke Bawol nag, Yàlla na ko fi Yàlla teg, ku fi gënul, Yàlla na ko fi Yàlla teg. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah, wa ma dhalika ala bil aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin, amin.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julli di, mbokk taalibe yi, yéen ñi bëgg barkeelu si liggéeyub taxawub jumaawu Touba jëm si entretien wala maintenance, wàccaayu màggal Touba, dundal weeru koor, dundal gàmmu, saytu armeelu bàqiya yi, taxawu personnel bi si wàllub social ak yeneen. Waa Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ngir indi ak jàppandal si liggéey bii, si ndigalu Sëriñ Afiya Buso imam mi jiite daayira bii, ñooy yëgal mbokk taalibe yi nekk si diaspora bi, rawatina waa Europe, ne nag mën nanoo wéy di yónnee seeni barkeelu si transfert bancaire si compte Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ci CaixaBank, numéro ES 17 21 00 15 11 87 02 00 500 647, Biki Swift, CaixaBank BBXXX. Mbokk yi, ku si nekk si Sénégal mbaa ci Afrique, compte Orange Money yi mooy compte yi nekk si moomeelu daayira bi di 77 696 86 17. Képp ku soxla yeneen i leeral, jokkoo ak daayira bii si numéro yi ñuy bëgg joxe: Mosquée Touba, 77 434 33 15 wala si 76 697 60 41. Bu dee Europe, jokkoo leen ak Serigne Assane Diop si +34 632 581 998, Serigne Fallou Dia, +34 631 216 262. Jumaay Touba ji nag, Serigne bi nee na Yàlla sunu borom may na ma ab tabax bu ne seng bu fiy des ba aljana. Waxoon na it ne ku feeñ si liggéey bi di nga feeñ ba faw. Yàlla nun Yàlla dimbale ñu mën di si jëf ba faw te yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Jërë ngeen jëf.
إدمان خير وإسعادا وإسكانا.